Ñu ngi nuyu mbokku dëkk bi, di nuyu bépp jeune bu nekk ci dëkk bi, di leen wan ni lii defuñu ko ngir leen, dañ koo def ngir ñun ay chauffeur lañ, doon ay jàmbaar nag, yor ay oto tamit, bañ mu yàq suñuy oto, yàqal oto keneen, moo waral ñu ñëw def ko. Ndax parce que barki démb rek fii benn oto bagage fii la naroon daanu, pot lampe bii, ñaari oto bagage yoo xamante ni fii la nar a daanu, oto pot lampe bii moo ko baaree, ñun ñoo ñëw jàpp ci. Kon nag bu ñu gisee loolu noonu mu nar a ñaaw, safaan nar a am ci dëkk bii nii, ñun ñu ne ah ñun kat war nañoo mën a taxaw defar pax yi sax jàpp ci dëkk bi. Ndax parce que lii am na ñu ko war a defar, lii du suñ liggéey ñun, lii nekkul suñ liggéey, mais am na ñoo xamante ni ñoo ko war a defar, mais tamit defaruñ ko parce que boobu ba léegi ñu ngi seetaan. Di ñaax nag monsieur le maire bu baax, di ñaax nag monsieur le maire bu baax ne ko dëkk bi fi mu ne nii dëkk bu màgg la, na gën a góorgóorlu, bu dee Yàlla tegaat na ko fi, na gën a góorgóorlu defal ñu ay canal fii. Ndax parce que gis nga dëkk bii nii dafa màgg instant yi nii, ndox bi amatul fu mu jaar, ci biir dëkk bi la koy verger wu. Bu dul dara mën na fi am canal boo xamante ni mën na continuer, wala mu am fi bassin boo xamante ni mën na recharger ndox mi foofu noonu, parce que lii mu ngi ñaaw, te nag luy ñaaw wax dëgg Yàlla waruñu koo seetaan, ndax liy raam ci ñag bi la jëm, te boo moytuwul rek mu am fa genn. Ñu ngi leen di ñaaxaat nag ñoom ñi xam ne ñoo ñu fi taxaw jiital ñu fii, nañu góorgóorlu ndax defaral ñu suñu fii. Nga bu ñu góorgóorluwul da leen fii teggi tegaat fi ñeneen, ndax parce que ñu ñoo moom suñuy carte d'identité, ñoo moom suñu bopp, ñoo moom suñuy jëmm. Bu ñu liggéeyul suñu dëkk bi da leen di wàcc jox ko ñeneen ñu liggéeyal ñu suñu dëkk bi. Affaire bi du puukaree, du yor oto bu rafet, du yor dara, affaire bi liggéey la, gëm sa bopp. Fii ku ne mën nga am sa yëfi bopp, mais nañ ñu jàppale jeunes yi, taxawu leen. Dañuy maye ci àll bi, nañ ko may ci dëkk bi, boobaa ñu xam ne njariñ am na, mais di maye ci àll bi bàyyi waa dëkk bi amul solo. Monsieur le maire, ñu ngi lay ñaax nga gën a góorgóorlu te jàppale jeunes yi dëkk bi. Ñu ngi taxaw nag di la déglu.
Ndax dëkk bi gis nañ ne li fi nekk nga xamul lu mu doon. Jeunes yi ñoo génn tey pour defar tali bi nii. Yàqu-yàqu yi nii dañuy defar. Lu tolloog daaw ba ren lii nii mënuñu koo defar. Maire baa ngi fi, monsieur le maire baa ngi fi, mairie bi ñoom ñoo waroon a jël lii en charge. Ñoo jël lii, ñoo waroon a jël lii en charge, mais defuñu ko. Ñun nag ñoo jël taxawal suñu association indi Bambilor bu bees, geste bu nice. Di ci woo nag képp koo xam ne jeune nga dëkk si dëkk bi, nañ ñëw jàpp si dëkk bi, ndax monsieur le maire defarul dëkk bi. Ñun ñoo war a jël suñu initiation si bopp, ñu defar dëkk bi suñu bopp. Sinon buñ ko deful, jeunes yi kenn du xam dëkk bi lu muy nuróol. Taataay ndox yi sonal na waa dëkk bi, yooyu kenn mënatul nelaw. Ñu bëri fi mu toll nii dañoo tuxu ndax lan ndoxu taay kenn dimbali wuñu si. Monsieur le maire, bu dee yaa ngi ñuy dégg nag, na nga jël sa propre moyen nga ñëw def ko ci kër yi. Am na ñoo xam ne tey duñ fanaan ci lal yi. Xoolal oto yi, oto yëpp yàqu nañ. Démb si guddi ñaari oto ñooy paan ci pax yi. Daaw ba ren lii mënuñ fexe ba saafarawu. Dañoo war a ñu ngi appel nag ñu ngi képp koo xam ne mu ngi ci état bi, da ko tàmbalee ci Macky Sall, monsieur ministre de l'intérieur, ak képp koo xam ne am nga ndombal baat ci réew mi, ñu ngi lay woo ci dëkk bi. Ndax dëkk bi ni mel wax dëgg Yàlla neexuñu. Ñun jeune Bambilor yi fi yeewoo, maa ngi woo lancé appel képp kuy jeune dëkk zone 7 rek, ñu ngi lay woo ngir nga ñëw jàpp si liggéey bi. Ñun ñoo mën a defar dëkk bi. Ñun jeunesse bi nañ ñëpp, jeunesse yi yëpp nañ génn. Képp kuy jeune dëkk si dëkk bi na nga génn ñu jàpp ci liggéey bi, defar ko ba mu baax, ndax dëkk bi ñoo ko war a defar. Mais buñ ko seetaanee du mës a baax. Maa leen si woo nag ñëpp, képp ku ma dégg da nga jàpp ne Bambilor fi mu toll nii dañoo taxawal jeunesse bu bees, Bambilor bu bees, defar suñu dëkk. Parce que monsieur le maire ba mu fi toogee ba léegi amul dara lu mu fi defar. Ñun ñoo yàgg a sonn di dem di ko demal ak a dikkal. Ñooy dem meeting, ñooy dem meeting, ñooy dem voté ji. Mais boobu ba léegi monsieur le maire comme sifon la ñu jàppee, amul dara dara. Ba mu fi toogee ba léegi amul lenn lu mu def si dëkk bi. Parce que dañoo gis ne oto yi ñu ngi fiy panne démb ba léegi, dafay indi embouteillage suba ba 2 heures da fii embouteillage, suba ba ngoon embouteillage. Loolu moo tax ñu bëgg loolu dakk fi, oto yi di mën di liggéey, camion yi di liggéey, oto yi ndaw di liggéey, taxi di liggéey. Moo waral ñu ñëw fii nii ngir defar tali bi. Bu ko defee voies yi mën a dem nice. Sinon buñ ko deful rek fii day gën a xat, te loolu arrangé wul dëkk bi. Ñu kenn ku ñu si jàppale, du monsieur le maire, du monsieur le député, du kenn ku ñu si jàppale, du benn ministre. Ñun jeunesse bi ñoo xool, ñoo dëkk si dëkk bi, ñooy gis loo xam ne war nañ ko def si dëkk bi, ñu jël sol suñuy yére, sol suñuy gilet, ñëw def ko. C'est xaaruñu ci Massamba, xaaruñu sa Mademba. Maa ngi woo appel nag képp koo xam ne yaa ngi ci mairie bi wala ngay jeune, ñëwal ngeen génn, nañ ñëpp génn ñu defar tali bi, defar dëkk yi, génnee ndox yi nga xam ne ñoo nekk si biir koñ yi, ñu génne leen. Terrain baa ngi nii, terrain suñu terrain bi nga xam ne moom la ñu am, stade bi dafa fees dell ak ndox, kenn mënu faa football. Te ñun instant bi Bambilor, Sénégal yëpp Bambilor lañ xam.
Ci zone bi, mais Bambilor mënul avancer ba léegi. Te loolu nag foog jeunes yi jóg, foog jeunes yi jóg, sol seen dàll, sol leen tenue, taxaw si tali bi, ñu ñaxtu maanaam li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi, ndax nit ñi di ko mën a gis quoi.